Mbokk yi, maa ngi leen ñaan ngir Yàlla ak Alxuraanu Karim, ku jot ci vidéo bi, partagé ko ngir Yàlla ak Alxuraan. Maa ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, képp ku gis vidéo bi mu partagé ko, yàlla na la Yàlla musal ci mujj gu ñaaw, barke Alxuraan.
Mën naa ne je me dis juste que yenn saa yi sama xel bu demee ba ci man damay mureeku, mën naa ne mën naa ko dindi rek, mën naa dindi teg kol bi génn rek dee. Nekk ñëpp a ngi muuru, ñëpp a ngi solo pudiquement et tout. Je me dis bon, boo ñëwee si kër fekk ñëpp simmeeku, yow tamit da ngay simmeeku. Mais kan moo leen garantir ni Yàlla dina la fi bàyyi ba si kanam? Soo yow miy wax nii, mën nga nooy ba pare, Yàlla na la kaay. C'est tout. Il faut que ngay agir te bul xalaat nit ñi liñ lay wax, yow xalaatal li Yàlla di gis ci yow.
Ñàkk jom laa koy tuddee bu fekkee dafa am koo xam ne moom dafa gëm ne warul muuru te mu nekk jigéenu jullit.
Lu bon rek mooy neex au début bi, naqari lu metti li, mais lu baax mooy metti ci début bi, neex ci fin bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam yàgg ngeen di seetaan seen bi di Mahmoud TV, muy la chaîne de l'éducation islamique. Comme ça su nekk ni ñu koy amalee bi la yoon nag, jàngatu bés bi ñu jagleel ko benn vidéo boo xamante ni Khalilou Amar amal na ko bu Baytul Atfal, muy vidéo boo xamante vidéo bu ma touché la, waaye vidéo bu bëri jàngat la. La taaka ñuy continuer nag, dañ leen wax ne léegi sant neen Yàlla bu baax a baax, ndax am neen sponsor officiel bu mag a mag, waaye surprise lay doon. Suñu demee ba si biir vidéo bi dinañ leen ko wax incha Allah. Dafa bëri ñoo xam ne doon nañu ko ñaanal, waaye Yàlla dogal na léegi am nañ sponsor boo xam ne sponsor bu am doole la, bu bëri xéwal la, macha Allah. La dañuy dem déglu li nga xamante ni moom moo di vidéo bi, bu soobee Yàlla ñu baaxee leen xéwal yooyu nga xam ne nekk na si sponsor yi.
Suñ la waxoon nga bàyyi jàng moment bi dem liggéey, di nga ko def? Franchement, je dirais non.
Ah, pourquoi?
Duma mën a bàyyi jàng, ouais.
Yow buñ la tànnaloon instant bii nii nii nii, ñun la jàng ak liggéey, liggéey boo xam ne dañ ci war a tekki, maanaam liggéey bi moo yor sa avenir, ñu tànn loola jàng bi ak liggéey, ban ngay tànn?
Bon, da ngeen ma tànnal liggéey.
Waaw, ak jàng.
Ba liggéey bi laa war a def et Yàlla jàng à côté. Léegi, si je n'ai pas les compétences requises pour def liggéey boobu, est-ce que dinaa si mën exceller? Je pense pas que je pourrais exceller dedans parce que j'ai besoin de compétences. Dama soxla jàng lu bari avant ma mën a exercer benn liggéey. Donc franchement, en ce moment, bu ñu ma joxoon liggéey ne ma ma bàyyi jàng sans pour autant que je sois excellente dans ce domaine, góob ma ni dinaa mën a bàyyi jàng pour dem di liggéey domaine boo xamante ne man miinaguma ko ou bien mokkalaguma ko, je n'ai pas de diplôme avec.
Bu dee liggéey bi moo lay may xaalis nag?
Ah, même si bu ma mayee xaalis, su ma excellé wul du ma am xaalis. Il faut que may joxe ay résultats, te su ma joxewul résultat du ma am xaalis. Donc forcément, il faut que ma dem jàng ba am compétence, ba mën mokkal, maîtriser, soog a mën a dem naan maa ngi liggéey bay mën a fayeku sama bopp, parce que c'est pas en trichant aussi que dinaa lay mën a exceller li may def. Ku nekk ak sa nécessité, ku nekk xamoo nécessité am fan la toll. Peut-être aussi ils avaient besoin urgemment d'argent moo tax, ou bien que xam nga yenn saa Yàlla dafay def sa wërsëg du nekk carrément ci jàng bi. Yàlla dina la génnee ci dara mu metti trop ci yow, mu dugal la ci leneen loo xamante ne xam na ni sa barke foofu la nekk. Du coup, personnellement, fi ma toll nii, même si je me dis que la metti jàng bi metti na trop ci ma et que j'ai besoin d'urgemment d'argent, damay toog xaar, damay ànd ak sabre, ma toog xaar, ànd ak tawakkul, dénk lépp Yàlla, toog. Genre, je prendrai mon temps avant d'aller ouvrir, même si que en ce moment je vois que le commerce, ça marche et puis da lay yóbbu fu sori, parce que voyager maintenant, il te suffit juste d'un visa, d'un petit passeport, après tu pars, di nga mën a def sa commerce directement. T'as juste besoin d'une petite place, quelques employés, et après tu gères ton travail. Donc commerce aussi, c'est pas mal, franchement c'est pas mal, mais je pense am say diplôme, comme ça tu pourras exercer dans différents trucs que tu peux faire. Je pense que c'est man moo ma gënal foofu que may yàkkamti, on va dire, di ibbi boutique, je trouve.
Ñàkk jom laa koy tuddee bu fekkee dafa am koo xam ne moom dafa gëm ne warul muuru te mu nekk jigéenu jullit. Ngeen baal ma, Sama xol nag tey dafa tooy, sama xol dafa ànd ak fees. Loolu moo tax ma waxee noonu. Li tax ma wax loolu, après dinañ comprendre léegi. Mais dama ñëw tuuti si femme bi, waxtaan bi nga xam ne wax na ko, muy buñ ko tànnaloo woon jàng ak liggéey, ban la siy jël. Jamono toll foo xam ne da ngay nekk ndaw, toll foo xam ne jàng day taxaw, liggéey taxaw. Say waajur bu ñu àndul ak dogu bu mat sëkk, doo jàng, wala sax ànd na ak dogu bi, waaye yenn pression sociale yi tax na bañ bëgg a teel a dagg sa jàng. Dafa am lu mu cité lu am solo, mooy nit li nga xam ne moom mooy sens am mën na nekk si jàng, mën na bañ a nekk aussi si jàng. Dafa am lu ñuy jaawale ñu bëri nag, mooy entre jàng ak liggéey. Dëgg la, li ngay liggéey boo amul xam-xamam doo ko mën a liggéey, kon war nga jàng xam-xamu li ngay liggéey, voilà. Mais jàng pour xam la, liggéey pour am la, pour ñu comprendre loolu. Comme fas yu ñu yéene di dagg dagg yu guddi yi, après dañuy dem dégluwaat beneen phase bi nga xamante ne moom moo tax ma ne su ma gisee jigéen boo xamante ni jigéen jullit la te jàpp na warul muuru, man pour te dire vrai, man dama jàpp ne dafa ñàkk jom. Sama avis personnel la, sama gis-gisu bopp la. Ndax lu tax yow jigéen boobu nga xam ne bu ñu la joxee or, fépp foo ko mën a gën a nëbbu, gën dugal ko si boîte bi, jël boîte bi dugal ko si armoire ngir lan? Fonk bi nga fonk or bi. Mais si yenn jaaro yi sa kaw lal nga koy teg, sa kaw fenêtre, sa fu nekk nga teg ko fa. Mais or bi da nga jàpp ne dafa am valeur, yow yaa ko ëpp valeur. Nañ leen déglu, après suñ ñëwee, suñ paree ba déglu vidéo yëpp, di leen comprendre la moo tax ma waxee nii. Te ngeen baal ma bu baax a baax bu fekkee da ngeen gis kàddu gi xaw a ñàkk teggi ne wala am noo leen ko ci ngeen xam ne doomu aadama mooy wax rek, mais bëgg message bi jàll. Waaye su amee kum tuuse nag ñu baal àq bu baax a baax, ñu dem déglu ko.
Pourquoi tu t'es voilée? Bon, on va dire que ginnaaw Yàlla, c'est grâce à Baytu Atfal bi ma muuroo. Parce qu'on va être sincère, avant may dugg Baytu Atfal, muuru ma woon. J'étais loin d'être une personne voilée. J'étais très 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 loin d'être une.
Yaa ngi doon sant sa bopp.
Non.
Yaa ngi xalaat li nga doon dund avant ngay muuru, maanaam lan nga daan ressenti quoi, maanaam lan nga doon sentir?
Bon, bi ma avant may
Maa doon sentir ku ñàkk jom, ku waaye di ku soof.
Parce que man bi may muuru, CM2 laa doon def. C'était le 26 février 2020.
Yaa ngi jàpp dadi de.
Je me rappelle parce que genre c'est comme un jour très important pour moi parce que.
Loolu moo war a nekk sa jour anniversaire nag.
Non, sama anniversaire, c'est juste un mois après, genre un mois pile après.
Faut ñu feete ko man ak Badji.
Ouais, c'est juste.
Xam ne jour boobu bu ñëwee dañuy jënd ay col yu bëri jox la. Mais c'est une très bonne idée.
Non, grave, mën ngeen ko def sama anniversaire, méttiwul.
Yeah.
Dañuy def voiliversaire ba pare def anniversaire.
Kay, incha Allah.
Kon 26 février, c'est mon voiliversaire. Léegi avant boobu, man de nature dama nekkoon xale boo xam ne ma bëgg àddina. Franchement, je vais pas mentir, ma bëggoon àddina, ma bëggoon ay léttu mèche. Même sama yaay bëggu ko woon parce que dafa ma doon bëgg may.
Kon mos nga leeti mees?
Mais loolu c'est normal, ay Korité, Tabaski yooyu, su ma gisee xale yi léttu, forcément dama naan damay léttu mèche. Mais bi ma duggee Baytu Atfal, ma gis environnement bi ma nekk, ñëpp a ngi muuru, ñëpp a ngi solo pudiquement et tout. Je me dis bon, boo ñëwee sa kër fekk ñëpp simmeeku, yow tamit da ngay simmeeku. Moo tax ma ne ah, vu que ça marche comme ça, je vais essayer de marcher avec eux pour xool. J'ai commencé par me voiler. Bon, bi may commencé muuru, je couvrais pas encore mon corps et tout ça, c'était un peu difficile. Ma commencé muuru, teg col si CM2, sixième, cinquième. J'ai toujours que j'aime dama commencé muuru ba cinquième, dama doon muuru sans pour autant genre être forcément, sans pour autant respecter forcément toutes les conditions. Mais bi ma demee quatrième, ci laa respecté conditions yëpp, ci laa commencé muur sama yaram ba fii, je montrais plus mon cou, je m'habillais bien daal. Léegi ba seconde, si la gën a fortifié wu, si laa commencé di changer sama garde-robe, si laa commencé di m'habiller beaucoup plus pudiquement, je dirais. Parce que bon, loo gis am na déclic et avec l'âge, bon, tu te dis que c'est le moment juste de grandir un peu plus. Mais le voile, franchement, bi ma gisee waa Baytu Atfal di ko def ba pare, je suis allée me renseigner parmi des savants, ay oustaz. J'ai lu le Coran, j'ai regardé la partie où Allah nous demandait de nous voiler et tout, et je me suis dit que bon, bah, s'il l'a dit, c'est parce que moo ñu gënal, c'est parce que c'est le mieux pour nous.
Donc lan laay xaar pour bañ ko def? Après je l'ai fait et ça, franchement, ce sera jamais une décision boo xamante ne dinaa toog ba rëccu ko sama àddina.
Parce que xam nga li ci nekk moment bi.
Jamono buñ toll nag, dafa am loo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel. Jamono bu naqadee baaxee la, ndax ñu lay wax ne ñoom ay en fait ay jullit leen, ñoom lay fekk ngay def say jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo la ko digal, ñu lay jéem a décourager, di la encourager bu baax a baax. Fi nga teg sa tànk foofu la, teg ko mu dëgër këcc, te Yàlla la Yàlla jàppale ak say morom yu mel ni yow. Daf may neex ma gis jigéen ji muuru. Xam nga commencé woon naa sax jéem a bind si ñoom taalif, mais xëy na taalif ba bëreegul wala guddagul. Muy aka may neex ma gis jigéen ji muuru, da ngeen xool seen leer ga di taaru ba képp ku bëgg lu baax bu leen gisee. Waaw, may yem foofu. Xam naa dañ koy bàyyi ba kii ba mat, parce que man actuellement nii sax moo ko du moo ko, ndax ñu ngi koy bind pareegul. Mais daal di la encouragé bu baax a baax, jigéen dafa war di muuru, ndax góor gu baax ku ko gis respecté ko, ku bon ku ko gis da ngay def noonu. Kii la moo tax solu xam nga korop toog la ñuy wax, xam nga kii la moo tax solu dagit, parce que bëgg nga di gis loo xamante ni dafa xaraam, bëgg nga di ngees, li ñuy wax gees. Ngeen baal ma, dafa am góor ñu feebar, du ñëpp de, waaye dafa am ñu feebar, parce que am loo xam du bon kese, feebar la. Jigéen boo xamante ni war man la boppam, sol lu jot sëkk, en tant que sama moromu jigéen, lu mu war a def mooy jéem la see roy, mais pas mu lay découragé loo. Wax ma ne dañ ko découragé loo, déedéet, mais am na loo xamante ni peut-être du ko mën a wax. Mais Sénégal lañ nekk. Man de ñaan naa Yàlla, man xaw ma kan, waaye man dama ñaan Yàlla soxna bi may am mu doon kuy muuru, respecté wàllu diine. Samay aussi su ma Yàlla dénkee njaboot ju jigéen aussi tamit ñu toppaat si yoon boobu. Foofu laay taxawagum. Léegi li may jaaxal mooy est-ce que moom mën nañ ko influencer ba mu bàyyi muur bi, parce que gis nañ ñu muuru woon xëy bàyyi. Question bu am importance moo nekk noonu, ñu dem déglu ko te ñëwaat.
Ndax nit mën na wax bu ma dindi sama muuraay bi moment bi? Ku ko jéem yaay sonn rek, ku ko jéem yaay sonn rek.
Nañu la influence.
Ñu wax.
Mais am nañu mën influence waate de.
Lu ñu mën influencer, c'est que ça dépend juste de ton mindset ak sa gëm-gëm. Ndax je vais pas mentir, col dafa metti trop, surtout ak tàngaay bi. Faut que pour nit ñi Yàlla nga ko defaral. Donc nit bu taxaw tey wax ba man mii man ma dindi sama col, loolu amagul de, parce que dama gëm li may def.
Danga ko gëm wala da nga jàpp ni boo ko dindee instant bi Yàlla mën na si caw wala mu duma la wala?
Non, sama ragal Yàlla moo yem foofu rek, parce que mën naa ne je me dis juste que yenn saa yi sama xel bu demee ba ci man damay mureeku, mën naa ne mën naa ko dindi rek, mën naa dindi teg col bi génn rek dee. Te man je veux pas mourir sans mon voile en fait. Bëgg naa Yàlla bu may jël na fekk mu kontaan si man. Je veux pas mourir dans des endroits yoo xam ne Yàlla bëggu ko wala may def lu Yàlla bëggul. Kon imagineel ma dindi sama col di dox si mbedd bi, Yàlla jëlee ma foofu. Subhanallah, ce serait grave. Ñaanu ma ko Yàlla tamit, ñaanu ma ko tamit bépp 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 jigéen, ñaanu ma ko kenn. Bëgg naa ku nekk mu nekk si yoon bu baax, te man incha Allah je compte continuer, peut-être même yokk si yoon bi ma nekk.
Kii ku jàngat discours am bi nga xam ne yemul si jàng kese, mais day déglu ay borom xam-xam. Après ngeen comprendre, day déglu ay borom xam-xam yu mag nag, di leen di dégloo ak xel, di jël xam-xam bi di jëriñoo. Malheureusement ñu ëpp si population wala ñu bëri si population bi dañoo dem ba complexe, bañ leen sax di incarné ne man l'islam lay dund, maanaam diine lay dund si say kanamu morom ñoo xam ne ñu ngi lay wax ne ñoom ay jullit leen. Mais yow nga ba toll foo xam ne gis nga ni yow pour nga wane ne sax 100% religion islam lay dund, da nga si am complexe. Ay waaru trop sax. Dafa am loo xam ne dafa am importance, mooy nit ku nekk su nekkee ci dara day bëgg influencer ay moromam. Su ma joxee exemple Sénégal, ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi si TikTok bi di sol ay sol yu bon, surtout si côté jigéen ñi, bëgg na influencer seen morom ñi mel noonu, ndax ñoom jàpp nañ ne lii mooy lu gën si ñoom, ndax buñ ko deful duñu am jëkkër. Loolu taxul nga am jëkkër, terewul itam nga am jëkkër. Muuru terewul nga am jëkkër, ñàkk muuru tamit taxul nga am jëkkër. Wax ji nag dañ koy dégg, képp ku Yàlla bind ne la yow si kaw suuf di nga am borom kër, da nga koy am. Muuru bi Yàlla bi ko digal, moom moo la digal ngay sëy, kon dina jox borom kër.
Te yaakaar naa ne booy muuru sax, Yàlla mën na laa dayaloo jigéen bu am lislaam. Te la plupart ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg affaire foo kajab kajab dugg génn, lu faral li loo xam ne wolof boo xam ne dama koy faral di dégg si ñenn ay nit ñi koy wax. Muy góor lu mu bëgg si doxaan bañ ko si sëy. Bu lay ñu bëri bu ñu lay doxaan dañuy bëgg ngeen baal ma si kàddu gi, mais baat boobu xëy na sax dégg naa si ay mag ñi wax ne dañ koo yàq, tuddul woon doxaan, dox ànd la tuddoon. Bu fekkee góor goo xam ne day doxaan, day bëgg saa yu la wooyee jot la, saa yu la soxlaa ngir ngeen jëfee ngeen jëfante. Mais bis boo amee nga sëy si biir këram, buggul benn, buggul ngay toog muy appel yu bëri, surtout nag wuy appel ku mu xamul benn ngi noonu. Dina bëgg jamono bi lay doxaan. Bu dee ñi nga xam ne ñoom ñoo feebar, comme ni ma waxoon sànq, am na ñoo xam ne jàppee ma ko ban feebar laa ko jàppee, te Yàlla Yàlla faj leen, ngeen baal ma. Dañuy sol solin boo xam ne dañuy bëgg jigéen ñi di sol sol yoo xam ne dañ koy xool di si bànneexu. Mais bis bu Yàlla dogalee mu sëy si, dañu bëgg mu comporté comportement boo xam ne si ñoom rek lay yem képp sëkk. Waaye bu dee ko koo xamante ni Yàlla da koo dimbale, soxna si avant bu koy takk lay bëgg mu fekk comportement boobu su moom. Dëgg la nag, teewul ne boo gisee ko xam ne bëgg nga ko te lislaam mu si moom, mais am na as tuuti ñu koy war a motalee, ndax ay doomu aadama day motalente. Mën nga takk koo xam ne di nga fexe def si moom yokk diineem, mu fexe matal lu mu matal lu woon lu am importance. Léegi nag day des si femme bi, est-ce que moom bëgg na influencer ay moromam ak lan la leen di digal?
Pour muuru moom, j'entends plein plein de personnes ñuy wax: damay xaar benn déclic, damay xaar ba am jëkkër, instant yi dafa teel, je suis encore jeune. Loolu yëpp dañ koy dégg, mais kan moo leen garantir ni Yàlla dina la fi bàyyi ba ci kanam? Soo yow miy wax nii, mën nga nooy ba pare, Yàlla ne la kaay, yow xamoo ci dara. Boo naree xaar déclic, da nga fiy yàgg, te yàgg boobu Yàlla garantiru la ko. Kenn waxu la ne suba di nga yeew, kenn waxu la ne de balaa 17 heures di nga fi nekk, kenn waxu la ko. Donc defe naa lii Yàlla digle ak lim ñu tere, bu ñu teree lim ñu tere neex na torop, lim ñu tere neex na torop, mais dafa fekk ni baaxul ci ñun. Maanaam lu bon rek mooy neex au début bi, naqari lu metti li, mais lu baax mooy metti ci début bi, neex ci fin bi. Parce que mënu la jël dara ne la dafa xaraam, nga ne yow loolu ngay def, à la fin yow yaa siy gis ay conséquences, parce que moom il t'avait déjà prévenu, hein, c'est tout. Donc yow mi bëgg muuru, je te conseille de pas attendre, amul looy xaar.
Mais est-ce que nit mën na taxaw fii naan dama bëgg conseil pour muuru quoi? Maanaam yow pour nga muuru, il faut ñu conseil la pour nga mën koo def.
C'est juste que daa am ñoo xam ne duñu gëstu, ils ne prennent pas le temps di xam exactement lan la Yàlla wax, lan lañ digle, lan la saxaabiyaat yi doon dundee, et cetera. Mais buñ doon gëstu, buñ doon xool, normalement buy lire Alxuraan ba yem ci verset yoo xamante ni yow yenn saa y a des versets yoo xam ne ça te parle directement, yow da ngay mel ni loolu yow lay waxal. Y a des histoires yoo xam ne boo koy déglu, yow sa xol dafay tooy, da nga naan j'aimerais bien être comme elle. Comme man, su may déglu histoire Hadi yaa Hadija, yenn saa damay kontaan, parce que je me dis que bon, c'est la première femme à avoir cru au prophète. Oui, moom moo njëkk a gëm yonent bi et tout. At luñ ko mënti wax, il a toujours resté auprès du elle a toujours été là pour le prophète. Musu ko jaanne, musu ko wax ba mu foogee ni dafa dof sax. Moom ba mu foogee ni il était malade parce qu'il venait de voir l'ange Jibril, daf ko calmer, ne ko Yàlla bu la tànnee am na li tax, gëmal Yàlla et tout. Donc am na yenn yoo xamante ne boo koy lire, yow tu sais que yow la ñuy waxal, normalement dafa war a laal sa xol. Te booy gëstu di laajte, forcément tu seras intéressé par quelque chose. Comme jàng bi rek, c'est comme ça. Jàng bi, plus ngay gëstu, plus ngay xam ne lii neex na ma, plus ngay exercer wu, plus ngay xam ne lii mën naa ko. Mais boo essayé wul, nan nga koy mëne? Si tu te dis après, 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 après boobu, ku la ne Yàlla dina la fi bàyyi ba si kanam, tu vas pas vivre jusque là. Bah voilà, moo tax boo naree nekk fii di xalaat suba laay muur, gannaaw suba laay muur, kam la ne tu vas vivre jusqu'à 17 heures? C'est tout. Il faut que ngay agir, te bul xalaat nit ñi liñ lay wax, yow xalaatal li Yàlla di gis ci yow. C'est la chose la plus importante sur terre. Bu doon nit ñee tax nga fiy nekk, kenn du la fi wàcce. Yàlla moo tax mu nga koy def, c'est le plus important.
Xam naa ni ñu bëri nag, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ko.
Si jigéen ñi quoi, bëgg nañ di muur, bëri na ñu ko bëgg, mais ñu ngi xaar naan instant bi xale laa, naa xaar ba nekk mag. Kii naan la man damay xaar ba am jëkkër, comme li ma waxoon sànq. Kii naan ah, affaire bi moom mën naa bàyyi ba nekk mère parce que affaire bi mère la. Déedéet, maanaam muuraay bi du mode, déedéet, du mode de. Yàlla moo la ko digal comme ni muy diglee julli. Xam nga kii desee faire te dama lay ñaanalal Yàlla encore une fois, yàgg say morom. Man de wax dëgg Yàlla, su ma amoon sama doom di ko wax, di ko wutal royukaay, pas ñi nga xam ne génn leen àdduna waaye seen histoire mu ngi fi, mais ku muy àndal wala ku muy gisanteel, wala ma am sama sœur boo xam ne ma koy digal ne ko wutal àndandoo, wala koo xam ne bàyyi ko xel li muy doxalee nga xëy doxalee, kii li muy wax laa koy digal. Dëgg la nag, topp sa bànneex bakkan neex na de. Non, instant bi sama booy bi xaaral ma jëndal ko korok toog, xaaral ma jëndal ko daggit mu sol di, après ñu ànd dem géej extra dugg génnaat. Ah, Yàllaa ngi fi de, gëmmul te mu ngi xoole. Boo duggee foo xam ne dafa am caméra de surveillance rek, gis nga ni ngay contrôler sa bopp ba fexe ba doo def benn ñombe ngir caméra de surveillance bi. Caméra de surveillance, xam nga des fois dina gis sàcc, waaye duñ mën a identifier sàcc bi, wala duñ ko gaaw mën a identifier parce que du leer naññ, wala soit du mën a jël yenn yoo xamante ni peut-être parce que bu fixé yow benn ko rek côté bi la mën a jël. Am na nu ko nit bi du mayoo, su boobaa di jël kanamam, dina jël jëmmam. Mais Yàlla caméra surveillance am ci fépp lay jël lépp ak fu ñu mën di nekk. Di jar a bàyyi xel la. Gis nga jamono, ngeen baal ma, autant pour moi, jamono lépp loo xam ne indi na ko war nañ ko di jëfandikoo de, mais lu ñu war a jàngee Yàlla la, lu ñu war a jàngee Yàlla la. Comme toll nañ jamono boo xam ne caméra de surveillance dañ koy installé si société bi wala si biir kër gi, si biir néeg bi, si biir salle bi, foo nekk yaa ngay bàyyi xel. Waaye yow Yàlla dalaa boole ay caméra de surveillance yoo xam ne foofu foo mën a nekk ñu ngi jël li ngay yor, ba pare boole ay notaire ñoo xam ne lépp loo def ñu ngi koy bind. Kii nag dinaa leen wax lan moo ko motiver wala lan moo ko gën a dëgëral ba mu gën a taxaw samp, ginnaaw bu ko ay waajuram tàggatee si wàllu diine, ginnaaw bi nga xam ne jàngal nañ ko Alxuraan, yar ko, waa Baytul Atfal comme ni mu ko waxee, def lépp luñ man ngir mu muuru. Dafa am beneen boo xam ne lu am importance la, mooy gépp boo jàngee ba pare ba xam ba Yàlla xamal ne lenn ba nga xam fi ngay jaar, dafa laaj chaque jour ku lay fàttali. Kan ngay déglu yow sa diggante ak Yàlla? Kan ngay déglu? Kan nga ëpp koy déglu si journée bi? Am na ñoo xam ne suñ waxee seen diggante Yàlla si commentaire dañ naan la musique, kii naan rap, man rappeur bi mooy sama rappeur. Benn waaye dana ma affaire bu comédien moo nekk si rappeur, nee na raa boo ko bindee si français nga traduit ko en wolof da lay jox kaña. Peur moom ku nekk xam ne mooy tiit. Nee na moo tax bu ñuy wax naan nii nii nii, ngeen baal ma, mais pour ñu xam nopp yi Yàlla joxuñu ko pour ñuy déglu lépp lu ñu neex, déedéet. Dafa jaadu nga si déglu loo xam ne moom la Yàlla bëgg. Bët bii la même chose, la même bii yàq na der bi ba si internet bi, waxante lu ñaaw li si internet bi, xaami de sutura bi moom sax ñëw na si, mais dañuy nañ dem ba pare, après ñu ñëwaat. Dañuy dem di ñëw rek, di dem di ñëw ba mu jeex, après ma doog a ñëw directement si sama sponsor officiel bi nga xam ne wax naa ne ko xéewal gu mucc ayib.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sama vidéo tay bi nag, Yàlla sunu borom kese moo ma ci doy seede. Te jamono yi may wax ak yéen, xam naa ne Yàlla mu boole ñaari malaaka, te li may wax yëpp ñu ngi koy bind te dinañ ko seede ëllëg sama kanam borom. Mbokk yi, maa ngi leen ñaan ngir Yàlla ak Alxuraanu karim, ku jot ci vidéo bi partagé ko ngir Yàlla ak Alxuraan. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, képp ku gis vidéo bi mu partagé ko, Yàlla na la Yàlla musal ci mujj gu ñaaw, barke Alxuraan. Waaye képp ku gis vidéo bi mu partagé ko, sukuraat li muy métti métti, Yàlla na la ci Yàlla musal ci barkeb tasaare gi ngay tasaare vidéo bi. Te ëllëg yow ma xiyaam, Yàlla na la Yàlla baal sa bàkkaar yëpp, dugal la aljana.
Mbokk, asalaamaaleykum mbokk yi. Challenge Abdoul Basit bi nga xam ne moom lañ lancé woon Sénégal, ñu bëree bëri jéem, ñu ne képp ku ko gagné di nga ci am 1 million 500. Tey laa leen di wan ñi nga xam ne ñoo dem final. Waaye mbokk yi, ma tegal leen son bu jafe boo xam ne di ngeen jàpp ne sax ñoom duñu leen mën a roy, waaye dinaa leen wan ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lan la jàng. Yow nga àtte ba xam kan moo yeyoo ñu jox ko 1 million 500, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, Lacoste bi ma sol nag, képp koo xam ne bëgg naa jàpp ci journée nafar bi, mën naa jënd benn, incha Allah. Mën ngaa woote ci 77 040 69 87. Bu ko defee nga commande sa benn Lacoste, ñu indi la ko, incha Allah. Képp ku gagné challenge bi nag, le 16 novembre, Grand Théâtre, ci concours nafar bi, di nga jàng. Boo paree nag ñu jox la sa 1 million 500.
Am nga meilleur ami, c'est qui? Bon, am naa ay xarit, ay xarit yu baax, ay xarit yu ma bëgg, mais sama meilleur ami sama yaay la. Sama yaay mooy sama meilleur ami, sama mag bu jigéen. Ñoom laa, ñoom ñoo ma xamal sama lépp.
Lu tax ma xamoon ni loolu ngay tontu?
Ba peut-être xam nga sama relation ak sama yaay ni mu mel.
Nuroo sax yaa ak sa yaay.
Maa ko dàq de.
Lu tax bu waxee nit da ngeen niroo, ñu ni yaa ko daax te da ngeen niroo quoi? Lan moo mën wax sa yaay?
Sama yaay, sama yaay sama xarit la. Sama yaay bon, munuma ko munu munu munuma munu mën na ma yuuxu, wax ma li may wax, mais duma ko mës a jàppee parce que sama yaay la. Xam naa ne bëggalu ma dara lu bon. Sama yaay sama xarit la, dama ko bëgg, sama copine la, noonu laa koy woowee, bestie. Sama xarit la. Duma mës a nëbbanteeg moom yu bari parce que je sais que c'est ma mère, moom rek moom ma mën a comprendre. Am na yu bari moom laa si mën a wax ak moom ak sama mag bu jigéen, te du lépp la la war a mbedd bi mën a xamal. Am na yoo xamante ni sa biir kër la xaj ak sa yaay. Donc ta mère, c'est la personne la mieux placée pour xamal la àddina, pour épauler la, pour nekk ak yow, parce que ginnaaw Yàlla mi la sàkk, sa yaay la gën a bëgg. Sa yaay kase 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 moo mën a toog di la conseiller. Man, je trouve que y a pas meilleure compagnie que ta mère en fait. Même si am naa ay xarit yu baax, ay xarit yu dëggu, ay xarit yu nekk ak man tout le temps, ay xarit yoo xamante ni yenn saa dinañ meroo, mais c'est parce que dëgg lañ waxante moo tax ñuy meroo. Mais sama yaay, c'est autre chose, c'est une personne boo xamante ne du même su ma ñàkkoon ñëpp ci àddina, man moom ma ñàkk ko, moom moo may gën a metti sax ka ma ñàkk ñeneen ñi.
Kon ñaanal ko bu baax. Yan souvenir ngay fàttaliku sa yaay yim lay defal quoi?
Sama yaay dina ma woo, wax ak man. Sama yaay du mës a tëdd ci lal te fekk man ak moom kafuñu, reewuñu. Du mës a tëdd ci lal fekk xam na ni man wax na ma loo xamante ne metti na ma te ñëwul waxtaan ak man. Sama yaay du mës a tëdd ci lal te xam ne man xiif naa wala mar naa. Du mës a tëdd ci lal te xamul nan laa demee école ba. Du mës a tëdd te xamul man nan laa def wala du wax ak man. Loolu mësul nekk. Lu mu am bokk na ko ak man, même bu dee tuuti la, dina ko xaaj ci digg bi jox ma jël, wala bu tuutee ba tuuti mu jox ma moom mu toog.
Ku nar a am sens la si àddunam, ndax def na ku jaral def xarit te mooy yaay. Xam-xam di ngeen digg wolof boobu, def na xarit ku jara def xarit te mooy yaayam. Bëri na ñoo xam ne jamono bii nag kaa lañ def xarit, kaa leen def xarit, waaye moom yaayam la def xarit wala mère amim. Donte nag comme ni mu ko waxee, am na ay xarit yoo xam ne dinañ waxante dëgg. Lu am importance mooy di waxante dëgg. Boo leen numéro sax na fekk dëgg moo ko lal, waaye boo leen paree nag ngal la na ngeen ci boo te xam ne dëgg rek muy dëgg. Dafa am lu mu wax ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax, mooy nekkul lépp la la mbedd mi war a xamal. Kon ñi nga xam ne dañuy am problème di ko indi ci internet bi, dafa am lu comme par exemple lu internet bi mën a régler ak loo xam ne mën nga xaa régler ci biir famille. Bu jar a bàyyi xel la. Lépp loo génnee ci internet bi na ko fa dànk, même yow boo ko supprimé, am na ko ko téléchargé ba partagé ko feneen, mënatoo ko téye. Lu am importance bi noonu. Te jigéen trésor la. Jigéen al Ummu madrasatul ula. Jigéen moom mooy première école bi nga xamante ne moom mooy former doomu aadama. Kon léppam dafa war a baax.
Waaw, léegi lan moo tax école yi ñuy jàngee si dëkk bi ñu bëgg robinet yi baax, toilette yi baax, salle de classe yi baax, lépp lu ko soxla, environnement bi lépp normal? Waaw, yéen def salaan seen nañuy jigéen mooy première école bi. Xanaa ko moo war a gën a baaxati kon si jikko, si solin, si doxin, si waxin. Nañ taxawagum foofu, nañ fonkaat suñu yaay, nañ joxaat cër yaay yi, sonn leen te ñu def leen xarit aussi. Lu am importance ngi noonu. Ñu dem déglu ko ñëwaat.
Ban bàkkaar nga gën a bañ? Après bokkaale, xaawi sutura nit laa gën a bañ sama àddina. C'est extraordinaire. Bokkaale mooy nga jël keneen boole waa dendale kook Yàlla comme si ils étaient du même pédestal.
Yaa ngi imaginer loolu quoi.
Grave, j'imagine même pas. Si ça m'écoeure moo xalaat. Li ma gën a bañ bi ci topp mooy xaawi sutura nit.
Mooy diñutu nit quoi, maam nit def dara nëbbu ko, yow nga bugg ko génne.
Tu mets ça sur la grande place, nga toroxal nit ki, tuutal ko. C'est la chose que je déteste. Man saa su ma ne ma naan Yàlla na ma Yàlla suturaal te musal ma ci xaawi sutura nit, parce que je sais pas, man je l'aurais très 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 mal pris bu ñu xaawi woon sama sutura tey. Donc lu ma bëggul ñu def ma, man lu ma ko def doomu jàmbur. Lu ma bëggul ñu def ma lu ma metti, lu ma ko def doomu jàmbur, parce que je dis que nit nitay garabam. Donc suñ ma defoon loolu, forcément dina ma dal, parce que noonu la. Et puis tu peux munoo dund ba dee te doo commettre péché bi nga xamante ne jugé nga ko. Noonu la demee. Moo tax ay péché jàmbur, j'évite un peu de les juger, parce que lu ma bëggul Yàlla meree ma ko, duma ko jugé wee beneen nit. Mais xaawi sutura jàmbur, c'est la chose que je déteste le plus au Sénégal et je vois que c'est très impuni, dafa bëri laisser-aller.
Dafa bëri, da bëri. TikTok bi ñu ngi sax dañuy taf nit, taf photo nit, c'est ça, dugal vidéo nit, wax ci nit, teg photoom di wax ci moom vie privée.
Je me dis juste que nit ki boo ko suturaalee àddina fii, Yàlla dina la suturaal lu raw àllaaxira.
Yent bi wax na ko sax.
Yàlla bu suturaalee nit fii àddina, Yàlla dina la suturaal lu raw àllaaxira, te àllaaxira gën a metti foofu. Tes péchés seront exposés devant tout le monde là, devant la grand public, devant Allah, devant tout le monde, devant les anges, devant tout le monde, ñëpp a ngi gis. Donc nga métital doomu jàmbur fii si àddina, boo demee àllaaxira dina gën a metti si yow, parce que Yàlla du la baalal dara. Même si je dis pas que Yàlla du baale, il est très miséricordieux, boo ko baaloo mu baal la. Mais am na yenn acte yoo xamante ne yow, même pas dans le cadre religieux, mais boo amee éducation de base, am na yenn yoo xam ne kenn ko def. C'est mesquin, c'est méchant.
Macha Allah.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, muy kàddu yu am solo lool. Waxoon naa leen di ngeen fi fekk sama sponsor officiel. Xam naa ne vidéo bi yëpp gis ngeen ne si suuf turam laa fa bind ak benn numéro téléphone. Albatri ndeysaan, man mooy sama sponsor, sama premier sponsor nag fii si Mahfouz TV. Muy waajal bis bu rëy, di ñaan Yàlla képp kuy safoo Mahmoud TV mu teew fa. Grand Théâtre la, entrée gratuite. Ñaanaloo dem déglu ko te ñëwaat.
Incha Allahu rabbi. Mbokk yi, Lacoste bi ma sol nag, képp koo xam ni bëgg naa jàpp ci journée nafar bi, mën naa jënd benn. Incha Allah mën ngaa woote ci 77 040 69 87. Bu ko defee nga commande sa benn Lacoste, ñu indi la ko incha Allah. Képp ku gagné challenge bi nag, le 16 novembre, Grand Théâtre, ci concours nafar bi di nga jàng. Boo paree nag ñu jox la sa 1 million 500. Diglu son bi ñu war a jàng. Soo paree nag nga diglu leen niñ ko royee ba xam kan moo dàq, voteel ba xam kan nga ko yéene incha Allah. Mbokk yi, diglu leen bu baax a baax nag bala ngeen a voté. Topp leen ma ñu xool jàng mi incha Allah. Kon mbokk yi, diglul jàng bi Abdoul Basit jàng, après nag nga xool gars yi toppandoo bi ñu koy toppandoo incha Allah. Diglu bu baax mbokk mi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, muy loo xamante ni bëgg nañ ñëpp teew fa, ndax ñàkkul ne yow mu may seetaan ne xam nga ko wala say morom xam nañ ko. Liggéey bu am solo bu mu amal si internet bi, ku nekk gis na ko. Xéewal li nag lenn kese la, mooy caabi aljana. Caabi aljana lenn kese la te mooy jaamu Yàlla. Loolu mooy xéewal sponsor bi. Ah waaw, bu non joxe xaalis tamit xéewal la, joxe ay berne xéewal la, te bis ba képp ku fa teew di nga fa fekk berne yi. Mais teewee ko te Yàlla tax nga am fa tiyaaba. Amaan sax nga mën a participer, joxe sa participation. Numéro boobu ngeen gis, numéro personnel, képp ku ko woo di nga ko jot. Su ma juumulee, Wave bi ak Orange Money bi, Bassirou Gueye moo fa nekk.
Mais la taaka ngeen yónnee, woo leen ko ba jot ko, wala ngeen dugg page TikTok am, xoolaat numéro bi ma leen bindal ba mu dëppoo ak numéro bi, ngeen door a envoyé. Pour yéen ñi nga xamante ni da ngeen hésité ak yooyu noonu, man mooy sama partenaire officiel, sama sponsor officiel, te bu ma kenn laaj nag ñaata la ma fay, foofu laa yem. Ku ma ko laaj dinaa la porte plainte. Yem foofu di leen bàyyi, di leen jaajëfal bu baax a baax si seetaan bi ngeen doon seetaan seen biir Mahmoud TV, si émission bi nga xamante ni moom moo di jàngatu bés bi. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.